Ku fi gën a sopp Serigne Modou Ndiaye rek defal nii ñu màggal ko.
Fii laa wayoon abil xayraati. Maa ngi bàkk abil umanaa'i. Serigne Modou Ndiaye lay bakkal Seexuna Tijaani. Ana waa jom xel def leen ni ñu màggal borom Faas, borom tardaasi Serigne Modou Ndiaye. Tey ma woyal ko Seexuna Tijaani.
من يحب شيخنا شيخ إلا إذا نال ولاية المنى. Ana soppay Serigne Modou Ndiaye Seyxuna Tijaani Seydi Ahmad Tijaani. Serigne Mass fii la wayoon abil xayraati Njaay yow. Serigne Mass fii la bakke woon abil umanaayi. Serigne Mass maa ngi bëgg a bakk abil xayraati. Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, Seyxuna Tijaani. Serigne Mass sabaay moo jubóog borom Faas, moo jubóog borom Meknaasi. Def leen ni ñu magal Seyxuna Tijaani. Seydi Cheikh Serigne Mass Tidiane Ibnu Baba neena walan yamuuta man yuhibbu Seyxana Cheikh ila iza nala wilayatal muna. Mu ne wa ba'du za fa Seyxuna Tijaani awraadu Cheikh munqizatun lil jaani. Seyxuna Tijaani, Seyxuna Tijaani. Moo tax Farouk Ndaw nee na def leen ni ñu magal ko ay borom waaja. Nee na habibi wa amali limaamil musawwado xalifatu adina attaqiyu ahmada Cheikh. Cheikh mooy mumidun li aqtaabin faxaalin bawaasilin. Kan moo fi gën a bëgg Serigne Modou Ndiaye? Mumidun li aqtaabin faxaalin bawaasilin awaa'il turan wa awaaqiri ahmad Seyxuna Tijaani. Moo tax Serigne ma Cheikh Tidiane nee na sajaadatu suyuqati waaxidatun jalastu fiiha Cheikh min al azali ila al abadi Seyxuna Tijaani. Serigne ma Cheikh Tidiane nee na sajaadatun suyuqatun waaxidatun jalastu fiiha min al azali ila al abadi. Serigne Mass Cheikh Tidiane sawaaja borom Faas nee na al waqtu waqti Cheikh wa zamanu zamani. Moo tax sëñ Maodo si nee na abal xabaasi Cheikh yaay kanzal maani wa yaa faxra zamani bila misaali. Seyxuna Tijaani. Abdou Tayma wa yàlla borom Faas borom Tardaas. Abal Abbas yaa kanzal maali wa yaa faxra zamani bila misaali. Seyxuna Tijaani wa yaa badran Seex yusiixun bi kulli qudrin yuniiru lkawna yahdi lil jalaali. Waa jom xel xanaa bëgg leen Seydi Ahmad Tijaani. Abil Abbas yow yaay kanzal maal wa yaa faxra zamani bila misaali wa yaa badran baay yusiixun bi kulli qudrin yuniiru lkawna yahdi lil jalaali. Seyxuna Tijaani fa haza baay xalbu abdun zu tirabi yu'ammilu minka faydan bitawali. Waa jom xel jóg leen joobe Seydi Ahmad Tijaani. Seyxuna Tijaani yu'ammilu minka faydan bitawali. Wa ma liya xayri babika min malazi aya seyqi fajud li billisaani.